نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله تعالى وتبارك، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، نعوذ بالله من النار. إخوة الكرام، السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. Noo ngi màggal Borom bi subhaanahu wa taala, di ko bàkk, di ko gërëm, di ñaan Borom bi jéggal ñu suñuy bàkkaar, waaye mu jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc. Yal na Yàlla boole ñu ci ahlu tawxiid. Yal na Yàlla may ñu jëlee suñuy këyit suñuy loxo ndeyjoor. Yal nañu Yàlla boole ci shafaatu nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Darsi bi ñu génnee, ñoo ngi nekkoon ci as-siraat, muy comme nanu ko waxee woon, siraat jéggikaay la boo xam ni ñépp danañ fa jaar. Borom bi nee na kenn du ci mucc. Wa in minkum illa waariduha. Borom bi ne amul kenn ci yéen lu dul da nga jéggi siraat. Lan moo tax kenn mënu koo ñàkk a jéggi? Mooy siraat yoon la boo xam ni moo diggale safara ak ajjana. Comme dafa diggale safara ak ajjana nag, boo ci jëm rek danga fay jaar. Imma nga jéggi dem àjjana, Yàlla nanu ko Yàlla defal, Yàlla nanu ko Yàlla defal, Yàlla nanu ko Yàlla defal. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ni da ngay def saa boo jullee wala boo xëyee nga muslu ci Yàlla safara ñetti yoon, ñaan Yàlla àjjana ñetti yoon, nee na àjjana du la ump. Am na riwaaya boo xam ne am na daaf, mais nee na ku muslu Yàlla safara juróom-ñaari yoon, Borom bi nee na musal naa la ci safara. Soo xëyee ne allahumma ajirni min annaar, allahumma ajirni min annaar, allahumma ajirni min annaar, Yàlla maa ngi ñaan nga musal ma safara. Soo ko waxee, Yàlla dina la tontu ne la musal naa la. Nga ni allahumma adxilni aljanna, allahumma adxilni aljanna ba muy ñetti yoon, Borom bi dana la wax ni dugal naa la aljanna. Kon jullit bu nekk nay bàyyi loolu xel, nga xam ni ku nara jëm safara di nga jaar siraat, ndax mooy ci départ bi. Kuy jëm àjjana it da nga jaar siraat. Kon kenn muccut, yonent, sëriñ, wàlliyu, saxaaba, ñëpp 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 dañ fay jaar. Moo tax mbokk yi, borom xam-xam yi ñu ne yuaddu almuruura ala siraat min axtari kurabi yawmi alqiyaama in lam yakun huwa axtaruha. Ñu ne romb siraat, jéggi siraat mooy li ëpp danger yawmal qiyaama, mooy li gën a tiitlu yawmal qiyaama. Su fekkee ni waxuñu sax moo fay problème, ndax misaan mën na tane, tataayuru suxuf mën na tane, waaye siraat li tax mu dangereux moom mooy ni kenn mënul ñàkk dem, ñépp dañuy dem. Moo tax ñu ne huwa axtaruha, jéggi siraat moo ëpp danger, ndax bërëb la boo xam ne boo jéggee rek jàmm ñëw. Moom looy munti dégg rek boo jéggee jàmm ñëw. Moo tax benn borom xam-xam wax na ko, am na xadis bu wéradi bu ci ñëw buñ ne yonent bi moo ko wax, mais am na ñoom te lenn ci borom xam-xam ñu ne xadis boobu am na lu koy wéral. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na balaa ngay ree di kontaan, nëgal ba wan siraat ginnaaw.
Boo jéggee ba gestu ko ne ko ay siraat rek, reetaanal bu la neexee. Nee na foofu moo jarale, ndax boo rombee ba jéggi moom amul dellu ginnaaw. Yàlla nanu ko Yàlla defal, Yàlla nanu ko Yàlla defal. Mbokk yi, tiitaange bis pénc, jël jëlib safara, tiitaange jaam ñi, ragal gi nekk ci ñoom, kenn musul koo ragal bi nga juddoo ci sa ndey ba ba ngay gaal. Waxtu woowu ñépp ay tiit. Tiitaange boobu dana waral liir yi bejjaaw. Yawma yaj'alul wildaana shiiba. Borom bi wax na ne ay yéen ñi gëm Yàlla, ragal leen Yàlla, ndax rëng-rëng bis pénc lu ngande la te jafe. Inna zalzalata saati shay'un azim. Mbokk yi, bis pénc, ragal ya nit ñiy ragal, jafe-jafe ya ñuy am, laa yatiiqu ay insaanin taxammulu. Kenn ci nit ñi attanul boobu jafe-jafe. Kenn, ñépp ci yem, kenn attanul. Xel munu koo xalaat, munoo natt tiitaange ba dab tiitaange yawmal qiyaama. Munoo wan nit lu ko jommal ba mu tolloog benn njommal ci njommal yawmal qiyaama. Loolu moo tax ñu tuddee ko bisub jommal. Loo tax ñu tuddee ko bis bu wex. Moo tax ñu tuddee ko bisub naxante. Moo tax ñu tuddee ko bisub dëgg. Kon bis la boo xam ni kenn du toog. Mbokk yi, toog àdduna la am, ku toog da nga am jàmm, waaye ku tiit doo toog. Moo tax ñu tuddee ko yawmul qiyaama. Ñëpp ay taxaw. Ñi doon rampe yi ci kaw suuf dañuy taxaw. Liir yi dañuy taxaw. Jigéen ñi dañuy taxaw. Kenn du fa jàmbat ndigg lu metti, kenn du fa jàmbat tànk yi metti, kenn du fa jàmbat jafe-jafe. Ñépp ay taxaw. Lan moo tax? Ndax kenn xamul ndax di nga mucc wala doo mucc. Te xabaar bii wiccal nit, kenn du ko wax nit, nit a koy xamal boppam, dañ ko koy wax. Bis la boo xam ni kenn du ne sa moroom déglul, kenn du ne sa moroom da ngaa bëri coow, ndax ñépp ñoo ànd jaaxle. Mbokk yi, lii wane ne siraat bërëb bu jafe la, ñeenti mbir yi di ñëw. Ñeenti mbir yi di ñëw waxuñ ko ci natt jëfu jaam bi. Te boo xoolee ginnaaw tiitaange, natt jëfu jaam bi mooy premier stationnement. Nga xam ni kenn ku ci nekk da nga ñëw ñu natt say jëf. Mu mel ni frontière bu ñuy jéggi. Te kenn ku nekk la nga yore danañ ko vérifier ba xool ndax jàll na wala mënta jàll. Mbokk yi, àdduna bii di ngeen fi dégg ku brûler avion? Ah, yombut de, ah. Waaw, tubaab bi bu amee fulla ba tëj lépp, électroniser lépp, lépp ñu dugal ko ci machine. Tubaab bi bu liggéeyee ba boo taxawee machine di wane sa yax, boo wan noon drogue machine wane ko, foo ko munti def machine wane ko. Waaw, tubaab bi soo amee pexe boobu, ki bind tubaab bi nag, ndax loolu dana ko réer? Ah, moo tax bis penc jàmm rek fay muccal nit, mooy jaamu Yàlla. Yàlla nañ ko Yàlla yombal. Loo def lu dul loolu yàq nga ko. Moo tax jëf ji li muy bari bari, wax ji li muy bari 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 bari, fexe ba topp Yàlla, roy Muhammad mooy chance. Ku def loolu am nga visa, ku ko defut danañ la refoulé. Visa moom bi jàllale ni pour dem àjjana moom, kase bi moom Muhammad Rasulullah lañ ciy tax, sallallahu alayhi wa sallam. Du kenn, Muhammad Rasulullah lañ ciy tax. La la koy jox nag, fii nga koy liggéey. Jaamu Yàlla ba dee, topp yonent bi, def ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Koo xam ni daf ñoo bëgg-bëgg ba Yàlla jox ko Rauf Rahim, kooku rek Te dana feeñ ci kanam. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñeenti bërëb yi daje bi mu daje siraat moo tax siraat a gën a tàng, moo gën a metti. Ñu ne ko bu ci jiitu? Mu ne inda siraat laa yazkuru l insaanu illa nafsa. Nee na bu ñu taxawee siraat, kenn du fàttaliku kenn ku dul boppam, ñépp ay fàtte. Kenn kii du ne sama papa, koo dina sama yaay, kii du ne sama sëriñ, kii du ne nangam, déedéet. Kenn ku ci nekk sa tiitaange daf lay yóbbu ci say jëf ndax mat na wala déet. Bërëb boobu moom kuy jàllale nit mënoo faa jàllale kenn. Siraat, ku la ni dina la yóbbu àjjana, ne ko siraat bokk ci. Siraat moom fraude du jàll, dara du jàll. Mbokk yi, siraat bu fa kenn doon jàll, yonent bi day jël kenn dox ak moom jàllale ko, mais mënu ko foofu. Wallahi, ak degré bi mu am, daraja bi mu am lépp, mënu ko foofu. Bu fekkee nag Muhammad mënul loolu nag, anti Muhammad yi, est-ce que nañ ko mën? Mbokk yi, lu Muhammad mënul yowmal qiyaama, ku la ni mën na ko, daa añ ba suur di la nax, nga dof nag toog. Ku la ni mën na ko daal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na siraat ku fa taxaw da ngay fàtte, doo tal lenn lu dul sa jëf. Ndax loo xamante ni boo rafee daanu, boo yëngatoo daanu, mu am ay këppkat yu këpp di tàbbal, kooku mënoo fa tal kenn, xalaatoo ko, mënoo faa tal kenn, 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 kenn. Allahumma lu dul jullit bu amoon ay doom ñuy gaañu te majeuruñ, su ci amee benn nombre bi, Yàlla dana ko ko fayee jéggi siraat, Yàlla dana ko ko fayee. Ku suul ñetti doom, Umar ibn Xattaab ni yonent bi ñaar nag, mu ne ko ak ñaar, mu ne ko benn nag, mu ne ko ak benn. Ku suul doom, am doom ni mu neexee mu gaañu, nga muñ ko te Yàlla nga xam ni Yàlla la ko joxoon, loolu dina la mucc. Loolu am na benn asar buy nettali lu daw yaram. Kenn ci salafu saalix, am na ñu ne sax saxaabi la, ñu ne doomu saxaabi la, waaye tur bi moom tudduñ ko, moo tax mënu ni kii la. Dafa gént, noonu géntul, dafa am doom, doom bi gaañu. Ci ni ñu ko nettalee, ñu ne bi mu amee doom, wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ñëw tudd ko, ñaanal ko, dem ñaari fan xale bi dee. Ah, Yàlla dogal ndaw si amaat doom. Waa ji waxaat ko yonent bi, yonent bi tudd ko, ñaanal ko, xale ba dee. Waa ji gaafal yonent bi. Ah, waaye comme tudd na ñaar mu dee na, teema changé. Xam nga seytaane ni muy liggéey, ni mu grave. Ku mu daloon ci ñun, imaam bu fi tuddoon nit doom ñaari yoon mu dee, ñetteel ba doo ko tudd. Danañ la naxa nax ba bu gën a non, temps yi xam nga dama la fàtte woon. Nit moo doy waar, parce que seytaane moo koy liggéey. Waa ji ndeysaan ci ni mu xalaatee daal mu xaw a bàyyi noonu bañ ko wax yonent bi. Yàlla di ko jàngal. Mu tëdd nelaw, gént jéggi siraat. Bi nit ñi jéggi siraat, moom ñëw na mënta jéggi. Mu ñëwee war a jéggi, ñaari doom yi daw. Kenn ki téye ci ñaari loxo yi, kenn ki téye ci ñaari tànk yi, waaye moo leen ëpp doole. Léeg-léeg xale yi di ko diri, di jéggi ak moom, léeg-léeg safara ñëw lakk ko lakk bu metti, mu yuuxu, xale yi xëcc kontrante. Mu naan: "May leen ma ma naan, dama mar naan, wuy sonn naa." Benn doom ji ne ko: "Papa, ñun ñaar yaa ñu ëpp doole. Man su ma la bàyyee dem uti ndox, di nga ànd ak kii dugg ci biir. Kii su bàyyee sa tànk dem uti ndox, dinaa ànd ak yow dugg ci biir. Da nga waroon bàyyi suñu beneen mbokk bi ba mu ñëwee, yonent bi tudd ko mu gaañu.
Su ñëwee ñu nekk ñett, moom mu daw wutal la ndox, waa dina xër yeewu ne laa ilaha illallah, tiit tiit boobu jàpp ko ay fan. Ne benn bi saxaabatul kiram ñu ne ñu ànd, bi ñu àndee di dox ba romb benn dingire bu yaatu, muy àll bu ngand, forêt boo xamante ni kenn xamul nu mu toll. Saxaaba yi ni ñu bëggee woon lu baax, fu ñu rombee lu baax rek ku nekk day mébét. Ñu ne kenn ku nekk ci yéen na mébét su moomoon lii lan la koy def. Kenn ne man su ma ko moomoon mu doon garabu tàndarma fees dell meññ, ma récolté ko joxe ko fi sabilillah. Allahu akbar. Wala saxaaba yi de liggéeyee lañu fii, ñoom fële rek la ñuy xalaat. Kenn ki ne man ak a neexoon mu am alal ma def ko camp, su ma ko defee camp mu nekk ay militaire ba fees dell, ma utal leen arme ànd ak ñoom dem jihaadi fi sabilillah. Waaja géntoon ne leen man day ak a neexoon may am doom muy dee may suul, may am doom muy dee may suul ba mu fees dell. Lan moo ko tax a tudd loolu? Jafe-jafe bi nekk fee. Beneen bi bokk na ci ku am ñaari doom yu jigéen nga yar leen ci diine, ci jikko, ci mbaax, ci ragal Yàlla ba ñu mat a sëy nga may leen borom kër. Yonent bi nee na ñooñu chance lañ ci bu lay jéggiloo siraat. Yombut nag, ah, am doom bu jigéen yar ko ci njub ak mbaax ak ragal Yàlla ba mu mat a sëy nga maye ko. Waxuñ la nga xaar ñu ñaan la ko de, mais nga maye ko ni saxaaba yi doon def, nga maye ko. Saxaaba yi nit la doon am doom, gis ne kii ku baax la, gis ku baax lool, ne ko kaay ma may la sama doom. Tey nag gaa ñi nee nañ boo nee nit kaay ma may la du ko respecté, ndax jamono moom moo yàqu, waaye loola moo daan am. Mbokk yi, ku amit ñaari doomu jigéen yar leen ba ñu mat a sëy nga may leen, da nga jéggi benn nit noonu. Kon lan moo tax liir di jéggil ay waajuram? Ñu ne loolee bokk na ca xale ya Yàlla togg leen jëf ba pare dénk leen jàngalekat bu toll ni maam Ibrahim, préscolaire boo xam ne directeur bi maam Ibrahim la, directeur bi Xalilullah mooy directeur préscolaire boobu, mooy yar jardin boobu, jardin d'enfant àjjana. Yonent Yàlla Ibrahim moo ko géré, mooy yar xale yi. Xale yi lu mu leen jàngal, lu mu def ci ñoom rek day ñëw ci misaanu ndey ak baay, day ñëw ci seen jëf. Kon xale yooyu ba ñu gaañoo fa ñu nekk ak lañ fay def, Yàlla da koy fayee seeni waajur. Loolu day jéggi. Doom bu jigéen jihaad bi nekk ci xeex ba mu baax, ñun ñëpp xam nañ ci jamono bi ñu toll yar doom bu jigéen mu baax yombut de. Fexe ba yar ko ba mu baax, ba tege ci yoonu baax, nga maye ko ak a jafe. Yàlla nañ ko Yàlla yombal. Kon mbokk yi, jéggi siraat kenn du tal kenn, kenn du xalaat kenn, ñépp ay jéggi, ñépp. Wa in minkum. Mu ne ñaareel bi ishfaaqul malaa'ika min hawlihi wa hum gayru muhaasabin. Bokk na ci liy wane ni siraat moo gën a metti ci bis penc, mooy même malaaka yi nga xam ni Yàlla togg leen jëf, amuñu bàkkaar, ñoom dañ ciy tiit balaat Yàlla. Bi Yàlla defaree siraat mu sew ba mu teg ko ci teeru jahannama mu jëm àjjana, mu gëlgëli, nga xam ni jiit yi nekk biir jahannam ñoo gëléem ñoo tolloo. Jiitu jahannam, xam ngeen jiit moo gëléem ñoo tolloo. Jiit boobu yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na bu fekkee nit bu nee nit tafet, dangar bi day toj bët yi, toj mbàq bi, ndax bon bu dangar bi bon. Nee na bu mbàq bi tojee, bët yi toj, mu yuuxu ne mar naa naan. Borom bi ne laa yaduuquuna illa xamiman wa gassaqa. Li ngeen koy may mu naan na nekk ndox mu tàng ak dëttu wàññal.
Dëttu wànjar mooy góor ñi doon njaaloo ak jigéen ñi, mani yu ba doon génn ci ñoom ñu koy def yaas. Ñoom góor ñooñu, Yàlla nañu Yàlla musal ci njaalo. Shabaab yi, góorgóorlu leen ci moytu njaalo. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waa njaalookat yi, bu ñu taxawee, grillage bi ñu leen di teg fuur la. Yonent bi nee na tannuur. Bu ñu taxawee ci fuur bi, lay génn ci seen pëy ya, nga xam ni dañ ci doon mooy jigéen bi doon jaay boppam ak góor bi jënd jigéen, defuñu lu dul mooy Yàlla. Loola doon génn ci ñoom, tàngoor wi da leen di jàpp ba muy génnaat ci seeni kanam. Buy génnaat ci seeni kanam di siit, comme booy fiirir jën ni muy mel, booy lakk jën wala lakk yàpp, ni ndox mi génnee di diw gi di laalaat safara muy tàkkaat, noonu lay mel. Ndox moom bu génnee day rog-rogi, bu rog-rogee yoraan di dem, am na benn bërëb bu mu jëm, bërëb boobu moo tudd waylu. Bu ñëwee pax moom foofu moo tudd dexu waylu. Waylu boobu bu fa nekkee, tur bi ci xadis indi na tiinatul xabaar, indi na ko. Alquran wutal na ko juróom-ñetti tur. Bu ko defee ndox mooma la ñuy tànk di ko jox waa jahannam. Nga xool ñi gën a bon ci kaw suuf di njaalookat yi, li génne ci seen yaram, ku mar naan jahannama ca lay tànk naan te du ci mun dara. Yal nañ ci Yàlla musal, yal nañ ci Yàlla musal, yal nañ Yàlla musal ci mooy Yàlla. Malaaka yi tiit ne Yàlla, ah Yàlla, Yàlla, lii doy na waar de. Waaye Yàlla, lii pour lan la? Yàlla ne pour sama jaam ñi mën koo jéggi. Malaaka yi toog ba ci yàgg ne subhanaka ma abadnaaka xaqal ibada. Ay sell ngeen na la Yàlla, ñun de nekk jaamu wuñ la jaamu ba war. Malaaka yi ñu toggul jëf ñoo wax loolu, waaye ñun ñu ñu togg jëf lu ñu wax? Subhanaka ma abadnaaka xaqal ibada. Jaamu wuñ la jaamu ba war. Ndeke jaamu ba war, ku ko def ci ñun dootal fo, dootal fecc. Ñetteelu bërëb bi liy wane ni siraat moo gën a metti mooy wuqufu nabi sallallahu alayhi wa sallam inda. Liy wane ni siraat day metti, dafa metti, foofu rek la yonent bi taxaw di dimbale xeer, foofu lay taxaw. Kon ngeen xam ne foofay frontière bi, frontière bi foofu la. Sallallahu alayhi wa sallam nee na day ñëw ba ci pindu siraat, mu taxaw ci ndeyjooru siraat naan xeetam: ñëw leen, jàll leen. Mi ngi lëndëm tërus, ku tàllal loxo doo gis sa bopp. Yonent bi, saxaaba yi ne ko: waaw, nan nga ñuy xàmmee? Mu ne: waaw, bu kenn ci yéen amoon ay fas yu bëree bëri yu ñuul kukk, mu am ca fas ya fas yu jébb, ndax du xàmme fasam? Ñu ne ko: aha kay. Mu ne: innakum sa ta'tuuna yawma alqiyama ghurran muhajjalina min athari wudu. Mu ne: yéen sama xeet, su ngeen ñëwee yawmal qiyaama da ngeen di jébb. Lu tax ngeen di jébb? Jeexitalu njàpp mi ngeen doon jàpp. Fajar jot nga dégg asalaatu xayru mina nawm, jóg jàpp sëlëm sa kanam. Yawmal qiyaama day nekk projecteur. Raxas sa loxo mu nekk projecteur. Sëlmu, làmmiñ bi leer, lépp leer. Leer boobu di topp jullit ñi, su ko yéefar yi gisee nag, ci la ñuy sàkku naan: unzuruna naqtabis min nuurikum. Jullit ñi tontu leen: qiila irji'u waraakum faltamisu nuura. Ñun dañ doon jàpp. Allahu akbar. Mbokk yi, njëriñ li nekk ci jàpp kenn xam ko. Xoolal ne que yawmal qiyaam la lay may leer ci jàpp lay jógee. Kon doo sonn ci njàpp. Loolu moo tax boo jàppoo seytaane du la ñeme, boo jàppoo jinne saay-saay du la ñeme, rab du la ñeme, ndax da ngay laab. Mbokk yi, Anas Ibnu Malik ne: sa'altu nabi an yashfa'a li yawm alqiyama. Allahu akbar. Anas Ibnu Malik nee na benn bis dama toog ak yonent bi, mu yónni ma ba ma ñëw, ñu toog di waxtaan, maa ngi ko xaw kanam gaa ngi leer naññ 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 naññ. Nee na yonent bi xool ko te muuñoo munta nekk, mu xool la te muuñul munu ko. Yonent bi boo ko doon xool ba mu geestu xool la, nga xool ko day muuñ. Lan moo tax? Buggul dugal contrainte ci xolu jullit.
Buggul nga xool ko mu du mooyu noonu. Xam nga du mooyu melokaan la ci mer, mais jamais du ko def. Yonent bi àgg na ci mbaaxam du gestu. Boo ko waxee nii nag mu ne lu tax? Yonent bi bu la waroon ginnaaw nga topp ne salaamaaleykum yaa nabi Yàlla, day tourné ba jeex tàkk jàkkaarloog yow, nga xam ne amul lenn ni mer lu ne ci moom. Ñun nag boo doon dox boo kenn mu gestu, waaw lan la wax dem waay. Gis nga ko, loolu dafay wane melokaan la ci mer, mais yonent bi boo ko wooyee day gestu ba jàkkaarloog yow, nga mën a gis léppam, mu wax ak yow li muy wax. Yàkkamteewu ko, ameewu ko soxla, ndax soxlaam ak yàkkamteem pour nga dem àjjana la. Moo tax boo ko wooyee mu taxaw. Demoon na ba jaam yi jigéen ñi dañuy jàpp ci loxoom soxla ko, nga xam ni jaam yi mënuñu woon dara, day ñëw jàpp ci loxo yonent bi ne ko dama laa soxla. Yonent bi dox ndànk ànd ak moom ba ci làqatu toog, nga wax ko sa soxla lépp, mu réglé ko, jóg dem. Loolu mooy tawaadu. Allahu akbar. Ndaw lu jafe, ndaw lu jafe. Ana kan ci ñun sa mbindaan mooy ñëw ne la papa da waaye ba foto demal nga ko soxla si, ah doo sa morom. Xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaam da koy téye ay waxtu. Lan moo tax buggul def ci xoolu nit naqar? Du jànni, du gëdd, du xas, du sebetu. Xam nga doon du sebetu, buggul sebetu tourné mu dal nit, te ku mu dal ni danga ko man, waaye du ko def. Du ñedd fiit, du ko def. Weñ du ko laal, yoo du ko laal. Sallallahu alayhi wa sallam. Weñ yi sax dañoo respecté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Non mbokk yi, ku am ku toll nii, ku am ku toll nii, lan ngay sàggan ba bañ a ànd ak moom? Ah, wallaay, koo xam ni bu doon dox ci ay dëgg, dëgg yi day nooy ba mu jàll mu nekkaat dëgg. Bu demoon tànk dox ba teg tànkam ci dëgg, dëgg bi day nooy ba yonent bi jàll, mu doog a siggi nekkaat dëgg. Bu tegee tànkam ci xeer noonu lay mel. Koo xam ni ñaqam moo gën a xeeñ misk. Ummu Salama, yonent bi daf tëdd di nelaw, mu jël benn mbàtt di def ni ñaq yonent bi di ko def ci mbàtt. Yonent bi yeewu ko, waaye lii lan la? Mu ne ko xëyee lii moo gën a xeeñ parfum, ñu koy boole ci suñu cuuraay yi. Allahu akbar, allahu akbar, sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla bu ñu Yàlla xañ yoolu rammu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xool ma loolu. Allah mbokk yi, Anas mu ne yonent bi, man leen rek laa bëgg. Yonent bi ne ko naa, mu ne ko nga ràmm ma, man loolu laa bëgg. Waaw, loolu rek laa bëgg yawmal qiyaama. Fa qaala ana faa'il. Yonent bi ne ko dinaa ko def. Ah, Anas de am na lu wóor, ñun ñi ñoo amagul lu wóor, mais Anas moom affaire am leer na. Yonent bi ne ko ana faa'il, danaa la ràmm insha Allah. Qultu ya rasulallah fa ayna atlubuk? Anas ne ma ne yonent bi waaw, kon fan laa lay fekk yawmal qiyaama? Quartier bu Muslim xamoo fa kenn. Mu ne yonent bi fan laa lay fekk? Yonent bi ne ko utlub nii awwalu ma tatlub nii ala siraat. Fa nga may njëkk seet na nekk siraat, buntu siraat fa lay taxaw. Utlub nii awwala ma tatlub nii ala siraat, fa nga may njëkk a seeti fekk ma. Yaa ahla sunna, ku bëgg a gis yonent bi yawmal qiyaama, kar ko siraat. Allahu akbar, kar ko siraat. Boo taxawee mu taxaw nga xam ni kële la. Yonent bi Yàlla da koo may lu mayul kenn. Mbooloo mu ñu toll ne ñépp njool, bu duggee seen biir dañuy gàtt. Waxuma Yàlla da leen di bës ngeen gàtt de, waxuma loolu de, mais yonent bi nit mënta njool ci kanam. Bu ngeen toogee mënoo siggi ba sukk, foo ne tëll moom ngay njëkk seen. Waaw, Yàlla da koo defal ay distinction yoo xam ni bokkul ak kenn, Yàlla da ko def. Beneen bi, yonent bi ne ko fekk ma siraat, ci buntu siraat. Anas ne ko qultu fa in lam alqika ala siraat. Anas ndeysaan, xam nga wax ak yonent bi daa neex, mais Anas xam na li ko yonent bi wax benn bi la doyoon na, mais buggul wax ci jeex. Mu ne ko waaw, su ma la fekkul siraat. Allahu akbar, allahu akbar. Fa in lam alqika ala siraat, la ilaha illa Allah. Ne ko waaw, su ma la fekkul siraat. Qaala fatlubni inda al mizan. Mu ne ko boo ma fekkul siraat, fekk ma mizan, ci côté ndeyjoor ba fa lay toog. Allahu akbar. Doy na. Déedéet. Anas ne ko fa in lam alqika inda al mizan, Su ma la fekkul ca wetu bascule ba nga ne naa la fekk nag, qaala fatlubni inda alxawd. Boo ma fa fekkul nag, yaa ngi may fekk ci sama buntu déeg. Inna a'taynaakal kawsar. Déeg boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moo gën a weex asamaan. Ndox mi misaalam kenn mënu ko nettali. Doy na ci rek azbun zulaal. Nee na mbatt ya fa nekk, kiizaanuhu adadu nujumi sama. Mbatt yi fa nekk moom limu biddiw yi ñoo tolloo. Kenn du taxaw di xaar nit muy naan nga naan ko booy boo paree jox ma, déedéet. Ku ñëw fekk mbatt yaa ngi tege. Te li gën a doy waar foofu mbokk yi, am na ñoo xam ne buñ ñëwee dañuy tànqal seen bopp naan. Loolu daraja la. Waaye am na ñoo xam ne malaaka yi ñoo leen di tànqal ñu naan. Boobu gën tërëy. Waaye am na ñoo xam ne yonent bi moo ay diw kaay kaay ñëwal, moo lay sexalal boppam. Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla na ko Yàlla defal. Ñëw yonent bi xool la di seng la xam la, ñëw ne la kaay nga ñëw sexalal la. Xam nga la moo tax? Parce que da nga daj ci sunna lu kenn daju. Wax gu ne dégg nga ko ci, toroxal nañ la ci, xas nañ la ci, nga ngoy rek. Insha Allah yonent bi day kontaan ci yow, moo lay nandal boppam. Waaye am na ñoo xam ni ñooñu gën a yéeme. Am na ñoo xam ne da ngay jékki rek borom bi subhanahu wa taala tànqal boppam sexal la. Wa saqaahum rabbuhum sharaban tahura. Ngay jékki rek borom bi, allahu akbar. Ah, Yàlla bu ñu ko Yàlla xaj. Yàlla na nu Yàlla nandalal boppam. Yàlla na nu Yàlla nandalal boppam. Mu ne ko nga fekk ma ci déegu Kawsar. Anas ne ko non, moom yonent bi waxee loolu ba pare daf ko ni fatlubni inda al-hawd fa inni la uxtiu hadihi thalath. Nang ma fekk ci sama buntu déeg, ñett yi moom du ma ko jéggi. Boo ma fekkul siraat fekk ma miisaan, boo ma fa fekkul fekk ma Kawsar. Ñett yi moom mënoo ma faa wërte doo ma gis. Allahu akbar. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne ko fa inni la uxtiu hadihi thalath al mawatin. Kon mbokk yi, wane ne siraat bërëb bu tàng la. Waaye nag Yàlla nañu Yàlla dimbali. Man gëm naa ni jullit bu ñëw yowmal qiyaam jàkkaarloog yonente bi ci buntu siraat, incha Allah di nga jéggi. Yàlla nañu ko Yàlla defal, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Jullit nag laa wax. Lan mooy jullit? Lan mooy jullit? Alladina yuminuuna bil gayb wa yuqimuuna alsalaa wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Grade bi nga koy amee fii nga koy liggéey. Munoo toog defoo dara, tur nga am, mais ci jëf bokkoo. Mën ngaa bokk ci équipe mais kenn boolewula ci joueur yi. Bu la neexee bu son mayee jotee doo ko def parce que sonn noo koy defee. Mën nga ni jullit laa, jullit laa, mais boo julliwul jaamu woo Yàlla, loolu day jafe. Ñeenteel bi, yonent bi nee na innahu laa yatakallam yawma idin illa rusul. Nee na ñeenteel bii wane ni siraat moo gën a metti, kenn du wax ci siraat sa kàddu ñu di ko dégg, amul. Ñëpp ci Yàlla ba mu def yonent yi. Yonent yi rekk ñooy wax. Lan moo tax ñooy wax? Yawma yajmau llahu rusula fa yaqulu maada ujibtum. Ñoom rek ñooy wax te ci siraat kenn du wax. Ku la fi ni maa lay yóbbu, ne ko xanaa boo àggee siraat da ngay muuma. Yonent yi rek kay wax siraat, te seen wax xam nga lan la? Rabbi sallim, ay Yàlla may ñu jàmm ak gis sa xeet, kaay jéggil jaaral nii. Ñoom dong ñoo am droit wax, ku dul ñoom doo wax, ñëppay muuma. Yëpp lan moo tax? Yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Yonent yi dong ngay wax. Mbokk yi, ndeke jéggi siraat ku dul yonent doo wax. Mbokk yi, nañ leen jàngat leeru jullit ñi ca siraat. Bërëb bu tiitlu boobu, bërëb bu lëndëm boobu, bërëb bu jafe boobu, mbokk yi, keroog borom bi nee na yawma tara almuminina walmuminat yas'a nuuruhum bayna aydihim. Yàlla nee na jullit ñi ak góor ñi ak jigéen ñi, leer yi day dox ci seen kanam. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu mu ne borom bi day digle ñu teg siraat ci kaw jahannam. Nee na nit ñi di romb li tolloog seeni jëf, mbooloo mbooloo.
Wasiqa alladina taqaw ila rabbihim, wasiqa ila aljannati zumara. Naam, barakallahu fikum. Nee na nit ñi ci seen jëf la ñuy doxee mbooloo mbooloo. Mu ne awailuhum kalamhil barq, kalamhil barq. Nee na ñu jiitu dañuy mel ni melax. Mu ne summa kamarri riix. Borom deuxième degré yi mooy ñu mel ni ngelaw ci gaaw. Troisième bi summa kamarri tayr. Am na ñoo xam ne dañuy def comme ni picc di naawee ci gaaw. Mu ne summa kamarri bahaim. Quatrième bi mooy comme ni baahima yi dawee, moo xam fas, kéwél wala leneen. Mu ne hatta yamurra rajul saaya. Nga jékki seen waa joo xam ne moom amul lenn lu mu war, mais mi ngi daw fër, day daw. Moo koo xam ne day daw. Mu ne wa hatta yamurra rajul misya. Nga seen koo xam ne du mën a daw, mais dox lay tollool, yaram bi day diis, day dox, waaye nag dina jàll. Mu ne hatta yamurra axiruhum yatalabbat. Ki mujj ci ñoom nag day yéex lool, di yokkos yokkos, mel ni màggatu 140 at. Noonu lay def. Yatalabbat ay yataqallab, wëlbatiku di daanu, di dox ndànk ba ci yàgg nag gestu. Fa yaqulu ya rabb lima batta'ta bi? Ay Yàlla, Yàlla, lu tax ma ñëw ba fii nga yéexal ma, mënuma gaaw? Waa jee koy laaj de, lima batta'ta bi, lu tax ma yéex? Fa yaqulu Allahu taala inni lam ubti bika, innama batta'a bika amaluka, innama batta'a bika amaluka. Yàlla, lu tax nga yéexal ma? Ñii ngi daw, ñii di gaaw, man may doxee nii. Yàlla ne ko yéexalu ma la de, sa jëf moo la yéexal. Gaaw woon ci jóg jaamu Yàlla, gaaw woon ci jóg julli. Bu ñu ñëwee football nga ni fërët, bu ñu ñëwee Ligue des champions da ngay taxaw seetaan, doo julli tàkkusaan, doo julli timis, doo julli gee. Boo paree di wa dugal, di wa gañe, nangam nangam. Batta'a bika amaluka. Kon mbokk yi, gis nga ku bëgg a jàll fële, il faut nga romb fii. Boo bëggee lu xew fii nga bokk ci, mu dox sa diggante jaamu Yàlla, da nga yéex. Yàlla bu ñu ko Yàlla yàq. Mbokk yi, jëf yu baax yi mooy suñu waruwaay yawmal qiyaama. Ci la ñuy jéggi siraat. Barke du jéggi siraat, askan du jéggi siraat, tur du jéggi siraat. Yax bu rëy àdduna la yem. Ci yax bu rëy laa bokk. Boo duggee bàmmeel sax yi noos. Loolu laa waxoon booy, nee naa leen borom yax yu rëy yi ñooy laadumu bàmmeel yi. Comme bañ ngeen ko ba seen yax daa rëy ngeen ponkal, sax yi dañuy kontaan. Yax bu rëy laadumu bàmmeel wala du laa biiru bàmmeel. Sax yi noonu la ñuy def, lekk la. Yawmal qiyaam moom amul fii laa bokkoon de, kër gee laa bokkoon, nii laa tolloon, amu fa. Amu fa yonente sama maam, amul shérif laa, amul dara. Ñëpp a fa yem, ñëpp jaamu Yàlla la ñuy doon, ñëpp jaamu Yàlla la ñuy doon. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala ne ci hadiisul qudsi: wa izzati wa jalali la atba'u li abdi amnayni wala xawfayn. Yàlla nee na ci sama màgg ak ci sama kawe du ma defal jullit ñaari tiitaange. Déedéet, loolu moom ruus naa ko. Nee na sama jaam bu ma wóolu ci àdduna, ma yombalal ko àllaaxira. Su ma ragalee ci àdduna, ma oyofalal ko àllaaxira. Yàlla nee na du teg jaam ñaari jafe-jafe. Kon alayka ya Abdallah an tumina billah. Kon mbokk yi, Borom bi nee na sama jaam bu ma ragalee, ma yombalal ko mbiram yépp. Kon yow jaamu Yàlla, xalaatal, doo dara. Koo ni doo dara mu mel, mais bu ñu taxawee yowmal qiyaam bi nga xam ne kenn du dara. Xanaa xamoo say jëf moo lay jàllale. Su say jëf bëree da nga mel ni paseru, bu say jëf yéexee nga mel ni leneen. Kon gaawal, boo déggee hayya ala salaa dawal. Looy def bu jaamu Yàlla jotee dawal. Boo fekkee ku gaañu ñu koy sang, boo mënee bokk ci. Boo fekkee ñu koy suul, boo mënee bokkal ca gas ba. Boo gisee kuy def lu baax dawal, lu baax du tuuti. Boo gisee kuy laajte foo xam dimbale ko, lu baax du tuuti. Waaye moytul mooy Yàlla, ijtanibil maasiya wa tub ila Allah. Ay yow ndaw li, moytul bàkkaar, tuubal, dellul ci Yàlla. Waalam annahu la yanfauka illa amaluk. Sa jëf rek moo lay jëriñ, kenn mënu la jàll. Sa jëf rek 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 moo lay jëriñ. Annahu la yanfauka illa amaluk. Kon nag istaqim bi taatillah, jubal ngir topp sa borom. Aksir min as-sujud lillah, bëri looy sujootal Yàlla. Ndax saxaaba bi dafa ne yonent bi: Inni asaluka murafaqataka fil janna, dama bëgg a ànd ak yow àjjana. Yonent bi ne ko a'inni ala lay naafila, julli yor yor, appartement la ca àjjana. Woor yenn fan yi, appartement la ca àjjana. Kon buntu xasanaat yi bëri na. Génn dimbale jullit bu jaaxle nga dimbale ko, projet islam yi nga jàpp ci, loolu yoon la buy dimbale nit. Walakin ya Abdallah la tuti hawaaka, moytul sa bànneexu bakkan. Xanaa xamoo ni abgadu ilahin ubida gayrullah alhawa. Moytul sa bànneexu bakkan. Yàlla ji gën a bon nit di ko jaam mooy bànneexu bakkanam. Sa bànneexu bakkan moo la yóbbu ci njaaro, moo la yóbbu ci fen, moo la yóbbu ci moy, moo la yóbbu ci lu bon. Jëlal sa bakkan tënk ko ba mu dëgër, takk ko ba mu baax, matt ko toog ci. Mbokk yi, ku jël sa bànneexu bakkan sànni ko, da nga jaamu sa borom. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al mawt. Jaamu sa borom, bul naagu ba dee ñëw. Su dee ñëwee nag, li ci des mbirum Yàlla la. Ya Abdallah, ijtanib musaafahat al ajnabiyat. Ay yow jaamu Yàlla, yow góor gi, moytul jox jigéen loxo. Bul rus jigéen di bàyyi sa morom. Jànq la, jeeg la, bul jox loxo. Et puis jox loxo lan moo ci neex? Lan moo ban bànneex a ci nekk? Daa saf suukar, daa saf lem, dara newu ci. Seytaane la mën. Sa yonent musul jox jigéen jàmbur loxo. Yaa Aysa nee na yonent ku mu jox loxo rek jigéen ju moom la. Kon fexeel yow ndaw li moytul jox jigéen loxo, moytul jege yow jigéen ñi. Alam ya'ni lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li zikrillah. Ndax jotut ngeen ragal Yàlla? Ndax jotut ñu ragal Yàlla? Ndax jotut ñu fàttaliku Yàlla? Waaye moytul jëfandikoo riba, moytul lekk lu lewut, moytul dajale lu xaraam, waaye moytul njaaloo. Yëgal ni bis dana ñëw, siraat, sa tànk mën naa tarxiis. Kon fexe ba sa tànk tege ci sunna bii ci àdduna. Boo tegee sa tànk sunna bii ci àdduna, insha Allah bu ñu tëralee siraat da nga jàll. Mais boo mooyee sunna ndax waxu nit ñi, àdduna nag maa ngi lay jàngal ñaar, du Sénégal ak fépp la ci àdduna. Ahlul ahwa ñoo am doole, ak ahlu zayg wa dalal, foo dem ñoo am doole. Ñoo nekk ci rajo yi, ñoo nekk ci télé yi, ñoo yore kàddu yi, ñooy wax li leen neex. Mbir mi ndax mbooloo la? Déedéet, déedéet. Kii mujjee lu baax mën na tiit, waaye dëgg seet ko ci ñi dëggu. Lu ñu néew néew ñoo yor dëgg. Yonente bi ne laa tazaalu taifa min ummati zahirina ala alxaq laa yadurruhum man naawaahum. Nee na du dañ mukk as mbooloo su ndaw ak lu ñu leen xeex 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 ñoo yore dëgg. Yàlla ci Yàlla boole. Fexeel nga bokk ci firqatu naadiya, mais yore télé yi, yore rajo yi, wax di wax ci diine, di nax nit ñi, di dugal nit ñi, di wax wax joo xam ni wallahi xam nañ ni du dëgg, xam nañ ko, waaye lan moo leen ci yóbbu lii? Hawa, bànneexu bakkan. Mbokk yi, ku jël sa bakkan def ko imaam, mu dugal la ci jàkka joo mënte jullee. Mbokk yi, fàttaliku bàkkaar yi jot na. Bis pénc waxtu wu ñuy xaar la. Kenn ku nekk ci ñun na ci xool boppam, góorgóorlu. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbi ajmain. Yal na Yàlla yombalal ñu, defal ñu tawfiq. Insha Allah suñu ñëwee dars bii di ñëw, ñu ngi jëm ci wasfu naar, insha Allah. Salaamu aleykum wa rahmatullah.